لسان شكر من بعد شكر.
La ilaha illallah. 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 Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen màggal, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sëñ Moodu, sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Fall, moom it ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi, may ko wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne moo ne ci kër gi, maanaam doon koo xam ne tamit lépp loo xam ne rek luy taaral kër gi, kër maamam gi, bëgg taalibe yi jëriñu, mi ngi ci. Ñu ngi koy ñaanal lool mu yàgg fi te ànd ak wér. Di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne waaye yéen waa BMP TV, ñu ngi leen di ñaanal sa borom barkeel seen liggéey ci barkeb Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim, ci barkeb weeru safar bi ñu nekk. Fii nag mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne fi la mujjee ay mujj yi nga xam ne moom la def njaareem, fii la ko defee ci biir kër gi, tudde woon ko Makkatal Mukarrama, sanc ko ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Nga xam ne fii mooy kër gi nga xam ne 12 at la fi def, yoo xam ne lépp dafay nekk di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba waaje fi daal fi ñibbee àjjana. Nga xam ni maanaam bërëb bi ñu taxawit mooy moo ko fi bàyyi woon, mooy bâtiment bi nekk ci ginnaawam, jamono maam Cheikh Fall la, sëñ Ablaye Yaqina ko tabaxaloon ati mujj yi. Léegi nag sëriñ bi moo ko yeesalaat, maanaam def ko ciment, mais plan beeg yëpp ni la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon. Li nga xam ne nag mooy ndog yi nga xam ne fukki ndab yeeg ñaar yi fële lañ ko daan toggee sa wetu ndajoor, fi lañ daan toggee fukki ndab yeeg ñaar yi, daan ko booleeg super bi daan ànd ci ndog yi, daan ko yóbbul Sëriñ Touba. Maanaam kër gi daal fukki nit ak ñaar ñoo fi noonu, fukki ndab ak ñaar lañ fi daan togg, fukki làmp ñoo daan tàkk guddi gu jot ak ñaar ci kër gi. Waaw, maanaam tamit maanaam 12 at tamit la fi def. Waaw, teen bi it Sëñ Ablaye Yaqin moo ko gasaloon, maanaam jamonoy maam Cheikh Fall la. Léegi njàppi di Sëñ Tuubaa ak ñaari doomi Sëñ Tuubaa yëpp fii lañ ko daan def ci biir teen yi. Waaw, léegi fenêtre bale bu ñu masaan togg ndog yi fukki ndab ak ñaari ba noppi rek, dañ koy ñëw ba ci kanamu fenêtre bi, ñu tegal ko maam Cheikh, mu tijji fenêtre bi, daal di koy ñaanal mbokk taalibe mag ñi, ñu yóbbul ko sëriñ bi Tuuba fële njaareem fee ci kër gu mag. Waaw, ndax moom maam Cheikh nee nañ tolloon na jamono joo xam doon woon génne ci biti, ci ay fenêtre rek la doon ëpp lu mu daan nekk ak yooyu. Kër gi nag ñetti fenêtre moo fi nekk, muy bii ak ban bi jàkkaarloog bii ci biir bâtiment ba, moom la tudde woon Sarsara léegi ngeen di dégg. Geneen gi moo wiiree fële ci ginnaaw, moo jëm na la ci ginnaaw kër, moo jëm ci ginnaaw raay ba, moo jëm sa raay ba rek, wetu kër Sëñ Amdi Moodu Mbenda la nekkee. Waaw, bismillah.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Waaw, fii nag ñu taxaw mooy baraagum Ndande Fall bi ngeen di dégg. Moom la ñuy wax ni maam Cheikh Fall moom la foto woon Thiès. Maanaam Ndande lañ ko yenoo yóbbu ko Thiès, après lañ ko yenoo Thiès indi ko Njaareem fii ci kër gi 1918. Defe naa 18 ak 2021, 99 ans la ak li nga xam ne jot na koo déplacé wu ci dundam. Maanaam jëmmi baraag bi daal am na 100 at ak lu topp. Moom moo nekk nii ci ginnaaw maam Cheikh Fall. Mooy dénk yi ngeen di gis yëpp daal maam Cheikh ko fi bàyyi. Maanaam lii ngeen di gis yëpp jamono maam Cheikh Fall la. Léegi nag dañ koy yeesalaat ak chaque 6 mois yooyu rek di ko toppatoo rek. Waaw, léegi nag bagage yi nekk ci biir yëpp ay bagage boppam la ak bagage Sëñ Touba. Ñoom ñoo ne ci biir baraag bi. Lépp lu ngeen dugg fekk ko fi rek ay bagage boppam la, ay jumtukaayam ñu daan liggéeyal sëriñ bi wala ay barkeelu ko sëriñ bi daan jox, mu ko daan jël di ko dawale ci biir baraag bi. Waaw, moom moo nekk fi, mën nañoo démarrer, bismillah.
La
Léegi lii lépp ci baraag bi la, moom la ñuy wax baraagum Ndand. Ndand Fall lañ ko yénoo yóbbu ko Thiès, sàpp lañ ko yénoo Thiès indi ko Njaareem. Léegi këll bi moom la daan yor ci loxoom, moom benn loxo la ko daan téye. Moom la sëñ Cheikh Ndigal di wax naan képp kuy jaay ngóor nga ñëw ñu dee la ci ndox nga yóbbu ko fee ca raay ba. Léegi gaal gi moo def deri waa kër sëñ Tuubaa yi buñ mësaan a ñëw jamono gàtt yi nga xam dañ leen ko daan terale, maam Cheikh da ci daan faral di bind seen tur di ko denc, sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Fallou, sëñ Bachirou. Ndax nee na benn der bi ci ne mën naa wutu xut ba samaan moom ci pas-pasam. Biñ ko waxee sëñ Moussa Nawel koro bu ñu fi ñëwee moom dañu sikkuwut moom. Léegi satale gi moom ngeen di seen ne la ci photo ba, moom lañ gàddu noonu ci photo bi ne moo nekk na la ci photo bi. Léegi yi moom mooy defukaay ndox yu njëkk yi, mooy dëri ndox yu njëkk yi. Bismillah. Léegi téléphone bi moom ngeen gis sëñ Fallou Mbacké yor ko ci benn photo, mooy manuel yi, moom sëñ Modou Moussa Fall la ko bokkale woon. Bii moom sëñ Modou Moussa Fall fu ma saan nekk rek dañ ko fay yóbbu. Léegi super bi lépp loo xam ne Baye Cheikh Tall Galo mos na ko toggal maam Cheikh ci ak dundam, ci biir super bi la ko daan defal, ndax maam Cheikh ci dundam jigéen mosu ko toggal, mosu ko fóotal. Léegi Baye Cheikh Tall Galo moo ko daan toggal ci waañ woowu ngeen romb. Léegi sëñ Touba laaloon na ndawal joxoon ko maam Cheikh barkeelo, bi ko maam Cheikh barkeelo ba noppi yax yi ñoo nekk nii ci biir, moom ngay seen noonu ci biir. Waaw, fi mu doon yax yi rek man jamonoy maam Cheikh ba léegi la. Waaw, te maam Cheikh 1930 la fi jógee. Yii ay defukaay ndox la, yii ay jumtukaayam la. Chaise yi fi mu doon taawam moo ko defar, moom sëñ Modou Moustapha Fall. Moom moo defar ba taabal yi ne biir kër sëñ Touba yëpp moo ko defar. Moom moo doon wàllu menuiserie daal biir kër sëñ Touba. Bisimilah. Yii moom ñeenti saxaaba yi la ci def ak ñeenti malayka yi. Yii ay téeñi boppam la, mais téeñi nag dafa tas léegi. Yii moom mooy jumtukaay yooyu soldaar yi ñu demoon ci kii baak yooyu. Yii mbàjjum maam Cheikh la. Saag yi tamit ay saagi boppam la, saako diplomate yi moom yu maam Cheikh la. Yeneen bar gaal yi ay barkeelu sëñ Touba la def. Bisimilah. Yii yëpp ci baraag bi la bokk. Waaw, léegi lii ay tànki sëñ Touba la. Maanaam sëñ Touba bu masaan taxaw fenn bu randoo rek maam Cheikh da daan tibb tànk yi di ko denc. Léegi biteel bi ngay gis ni 1920 la, jamono jooju la ko maam Cheikh daan wutu sikki di ko yóbbul sëñ Touba fële kër gu mag. Fan yii nag benn américain moo ko fekk New York, ñu ko doon def vente en chair. Ismaïla moom NASA la ne, mooy ñi ne ci jaww ji, moo ko jëndee New York indil ko sëriñ bi keroog bi mu fi nekkee. Mais bii moom jamonoy maam Cheikh Fall la. Moom sëñ Bass Abdou Khadre moo tax ñu tëj ko keroog bi mu fi ñëwee. Moom nag nee moom fi ne dem na ko ci àdduna, waaye li mu yëg ci kër gi mosu ko yëg fenn. It ay bagage boppam la yu barkeelu sëñ Touba ak yooyu. Léegi fii moo def cuuru cara bi ak jàllabi bi ak weyi loxoy maam Cheikh ak karawu sikkim bi moo ne fii ci biir. It ay basangi boppam la. Sëriñ bi nag nee na maam Cheikh bu masaana jógee ci bunt yi ba dugg ci barak bi, su masaana gis mbóot yeeg yooyu di daw ci ko bagage yeeg biir gaal yi, day fexe ba njëkk a tëj bunt tëj ko. Su ko tëjee day jàpp mbóot yëpp def leen ci benn pot, daat koy xooj, daat koy jàmm naan ko, ndax nee na day bañ ñu génnewaale barkeb sëñ Tuubaa bi. Loolu moom sëñ bee ko wax. Bismillah.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Léegi lii moom l'ordre de l'étoile noire la, chevalier noir, ordre du mérite. Waaw, moom la TFM ma ne woon ci émission Baye Ndiaga Diop ba, mais original yi moom dañ ko yóbbu Touba. Léegi lii maanaam 1918 lañ ko jox fii ci kër gi, boo ko xoolee moo léegi moom la TFM ma ne woon. Waaw, léegi lii mooy bopp jës jim ren Ndar, moom ngay dégg. Xeej bi xeeju maam Cheikh bu mu daan faral di jiitu di ko yor la. Lii ngay gis nii fi mu toll nii njegañaayam la, mooy ngay ay jumtukaay yii tamit fi mu doon yi ngay gis nii ay xànjar la, fi mu doon boo ko raxasoon fi mu doon day mel ni or. Waaw, yii ay barkeelu Sëñ Tuubaa la def. Bismillah, ñëw leen nii. Gis nga vase yi ay 1900 la, mooy vase yi njëkk yi. Waaw, léegi yii nii maanaam moom xaalis la, yi ngay gis yëpp xaalis la, kuddi yeeg baraade yëpp xaalis la, yeneen ay barkeelu Sëñ Tuubaa la def. Bismillah. Fii nag pekk la ko tuddoon, pekk moom dafa daan wéete la borom moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mourtala daan na fi def 3 fan. Mais jëmmi yëre bii nag mu fa xewoo mooy jëmmi kaala gi mu sol nii ak jëmmi yëre bi mooy manton bi ak dàll yi moo nekk nii ngeen jàkkaarloo. Fi doon am na 100 at ak lu topp. Léegi fii nag dafay daan wéete la borom moom maam Cheikh, fii la daan nekk di wéetal suñu borom. Moom pekk la ko tudde woon. Waaw, léegi kaala gi moom ngay gis nii, boo xoolee da nga gis ci mbir yeeg yooyu, dàll yi moo ne ci suuf, dañ ko dugal ci ndox rek yëkkatiwaat ko. Léegi jëmmi yére bi moom manteau bi moom day yegg ba ci kilim bi. Waaw.
Yére bi mu doon sol moo nekk.
Yére bi nekk ci photo bi ne rek lay mu sol ne rek kaala gi ak dàll yi. Xam nga moom dañu yomal xiyaam, ëllëg yomal xiyaam ni meloon fii ci àdduna bi noonu lay mel. Nee na wàllu yëpp dañuy soppeeku, waaye moom ni meloon fii ci àdduna bi ñëpp xàmmee ko noonu lay mel foofu. Képp ku ñëw ci moom ni ko yow mun la mën a, moom loolu la wax. Waaw, maam Cheikh. Waaw, mu ni moom képp koo xam ne maanaam ëllëg buñ dox buñ dekkee bu ñëpp dekkee, nee na wàlliw boo xamoon fii ci kaw suuf si day soppeeku, beneen melo lay yor, waaye moom nii mu meloon nii ci àdduna bi noonu lay mel foofa. Ba képp ku ñëw ci moom boo nee ko yow mun la mën a. Kon kooku moom ibbil na ñëpp bunt yi. Waaw, moom ñeme na fam ne fa mu jëm, fa ña ko fay fekk ñeme ma ngi leen di xaar. Waaw, kon nag moom maam Cheikh Fall moom yërmande suñu borom la, mook suñ Tuubaa Rahmaan ak Rahim la.
Waaw, moom ku ci nekk fi mu doon nii da ngay ñëw rek woote rek ngir jim jaam ñi jariñu, waaye du leneen. Sëriñ bi moom nee na mooy njëriñ lu ant ak benn lor la wax. Kon nag am képp koo xam ne woote na la wax, Yàllaa ko woote loo. Ku ñëw wàcc nga, moom moo des. Ku ñëwul nag moom wàcc na, yow yaa des. Sëriñ bi moom moo fi nekk, dund na bi faatu. Ndax sëriñ bi keroog bi mu demee, sëriñ Cheikh Ndigal bi mu demee Turquie ci naari foofu, mooy fi bagage Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk ak yooyu, dafa fekk ay téere yuñ bind teg ko fa. Moom ba mu yëkkatee benn téere, ba mu ko yëkkatee daa tijji rek yem ci Sëriñ Tuubaa mooy ko mës a def bàkkaar. Ñoom naar yee ko bind. Te boo tàmbalee yonentu Yàlla Aadama ba nii, mosoo dégg kenn koo xam ne dund na ba fi jóge fi te mos a def benn bàkkaar. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ak Isa ibnu Mariama, bu leen suñ borom toppee seen i jëf lakk leen. Loolu Seydina Muhammad moo ko wax. Kon ku ci nekk rek fi mu toll am nga loo def loo xam ne tey jii ba kër yomal xiyaam sax nee nañ bis penc bu mal yonent yeeg yëpp taxawee, ku ci nekk danañ la demal ñaan sa borom ngir mu jéggal jaam ñi, ñu dem seen i kër mu atte leen. Waaye yonente boo ko wax day daw, ndax day jàpp ne defoon nga bàkkaar boo xam ne tey jii suñ borom dana la ko topp. Waaw, nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam rek bis boobu mooy jóg dem ba si kanamu suñ borom bëgg a sujjóot, suñ borom ni ko tey du bisub sujjóot, du bisub julli, du bisub dara, bisub fay la. Wax ma loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko rabbi wasallim, yow suñ borom yërëmal sama xeet bi. Ci la suñ borom di toogee taxawal bis penc. Kon kooku sallallahu alayhi wa sallam, man ba nga koy faral di wax, nee naa jullit bu xëy suba ba ngoon te julli woo ci moom sax dañ laa war a tër rendi la moom. Ndax fi mu doon nii lu ñu defal ñun suñ jëmmi bopp, ñun mënul luñ ko suñ bopp. Ndax fi mu doon nii bu dee saxaaba yi gis nga niñ meloon ci moom, bu dee moom sallallahu alayhi wa sallam tey jii sukuraat sax dañ fi doon bu doon 100 la moo jël 99 yi ngir jullitam. Ndax nee nañ ëllëg yow sax ba jullit ñi sax bu ñuy dox ci kaw siraat da ngay gis ni muy jengee ñoom ñu jullit bi jëm ci kaw siraat rek moom noonu la jëm, ndax bëgg jullit ñëpp texe. Kon nag ñun nañ gën a santaat suñ borom, santaat suñ Tuubaa mi tax ñu xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dundam gépp da ko rappelé sëriñ bi, si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko rappelé. Moom dundam gépp nee na ak yëngoom ak dalam ak léppam sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Lu mu jur jox na leen ko. Maam Cheikh mii tey ji ngay gis it lépp lu mu am jox na ko waa sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fi mu doon boo gisee ay dëkkuwaayam, fi mu doon fee Madinatul Munawwara la ko tudde, fii mu tudd ko Makkatal Mukarrama. Njabootam gépp tamit mu tudde leen waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na ci loo xam ne tey ji nag ñun ñi liñ am xamuñu ko. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat, gën a jàppantewaat, ndax lii nitu Yàlla rek moo ko mën a am. Fi mu doon wëral àdduna ba mu daj, lu mel ni kër Sëñ Tuubaa gi, kër maam Cheikh gi mooy ko am feneen. Ndax fi mu doon lii nii dalay leer ni Cheikh Ibra daan na tiim Cheikh Ibra. Waaw, kon lii dalay leer ni moom mbiri suñu borom la, nitu Yàlla moom moo demee nii. Kon nag Yàlla suñu borom barkeel liggéey, mën nañoo egg fale dem fi mu ñibbee àjjana.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Moom nag dañ koy tawaaf, dañ koy wër suuf si, kenn du ci wàcc, kenn du ko tibb tamit. Moom dañ koy wër. Léegi jëmmi néeg bi nag moom fi la maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbee àjjana. Waaye jëmmi néeg bi nag dañ koo gas ba mu xóot rek, ñu daal koy dugal ci biir suuf si, bant yeeg yëpp lañ dugal ci biir. Moom la sëñ Moussa Nawel di wax keroog, maanaam dañoo wax maam Cheikh ñett, maanaam fan mi mujj yi tam demoon ci liggéey raay ba te gasoon fa juróom-ñaari peel ya. Dañoo wax ni daa ñibbisi waat ci kër gi. Bi mu fi ñibbisee ci kër gi nag, juróom-ñaari fan la defaat ci biir kër gi, daal di ñibbi àjjana. Waaye nee nañu bis boobu nag daa jaaroon ci buntu pot bi. Buntu pot bi mooy buntu bi mu jaar fi mu doon kër gi nii mu positionné woon nii, moom ci digg bi la ne. Léegi seex yi àndoon ak moom, ku ci nekk nag da laa daggal fii kër. Koo kër goo fi gis rek maam Cheikh moo ko doon. Léegi bu masaana ne fii moom ci digg bi la ne, ñoom ñu wër ko benn kuréel. Léegi bu masaana soxla fii kenn, su tuddee turu kooku, borom kër gi da koy jëlu ko, kooku jëlu ko ba mu egg ca kooku rek, kooku day dawee foofu ñëw fekk si ko fii ci biir kër gi. Li ko tàmbalee fii ba Madina, ba ca raay ba, ba ci kër maam Cheikh Anta Gale, ba ñu fa lañ juufeen. Maanaam siège bi mu daan toog tamit muy tourné, ngeen di dégg siège boobu te Alain def ko ci livre bi tubaab bi. Siège boobu noonu la demee woon, ci digg bi la daan ne, nit ñi def ko benn kuréel nii. Nee nañ siège bi daan na faral di wëndeelu moom siège bi. Benn gouverneur moo ko fi amoon Sénégal ak moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom famille Boman ñoo ko defar. Boo demoon fi mu doon ay allemand lañ, mais boo demee siège bi fi mu doon Paris lañ ko defaree. Waaye nee nañ bu ci masaana toog ba muy tourné nii di tourné tourné, dana faral di jekki-jekki taxaw benn place. Ndax maam Cheikh, boo demee archive nationale, ñoom tubaab bi dañoo waxoon ni bëti daa vifoon, dafa gaawoon lool sax, daaw taxaw benn place. Te nee nañ daa ñuuloon, waxuñu jox ñuulaay noir tout court, mais ñoom très noir lañ bind, mooy ñuulaay boo xam dafa dem ba ëpp ba noppi dafa doonoon 2 mètre ci kaw. Ba nee nañ ñoom tubaab yi ñoom seen jëm bopp dañ koo ragaloon, ba waa kër yi boppam yi, muy doomi boppam yi sax, daawuñu faral di sigg di ko xool. Chaise boobu nag nee nañ bu ci masaana toog di tourné, nee nañ daan na faral di tourné ba jàgg taxaw benn place. Nee nañ bi masaana gis bët yi taxaw benn place rek, fixé kenn ak diir, Kooku day xam ne dootu yàgg ci àdduna bi. Loolu moom ñëpp xamoon nañ ko ci moom, tubaab bi xamoon nañ ko, waa kër yi boppam tamit xamoon nañ ko. Léegi nag bi mu demee ci liggéey raay ba gas fa juróom-ñaari peel, ba mu ñibbisee ci kër gi, ci buntu bii la jaaroon. Nee na mag ñi topp ko noonu mu nekk ci photo bi, noonu la ko mag ñi daan àndee ak moom. Nee nañ ci lañ àndee ak moom jëm ba ca Almeria. Almeria moo nekk diggante Madinatul Munawwara gee ak fii Makkatal Mukarrama. Léegi almeer yooyu, li sabab almeer yi mooy bi sëñ maam Cheikh ñëwee fi Njaaréem ci ndigalu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ko jiitoo Njaaréem 3 at, daan ni mënut a ñàkk ci wetam, na ko fekk Njaaréem. Nee nañ ba mu demee mu ngi ko fekk Thiès, ndax maam Cheikh fa la bëggoon a jeexale ak dundam, moom fa la bëggoon a waajee. Ba mu demee nag ba ndaw li ñëwee, ma ngi ko fekk ca tool yi la ko wax. Mu ne ko ku tedd ki ne na nga ko fekk Njaaréem ndax mënoo ñàkk ci wetam. Mu ni bërët jóg taxaw, daal ni ah doom, digal fu mu la fekk fa ngay toxoo, maanaam jaratu jëlu këru Thiès ga jël fa mbubb wala dal la, daa jubal si Njaaréem. Mag ñi nag ñoo daan def fu masaan jëm rek dañuy dem yenu baraag bi topp ko. Léegi nag bi ñëwee fii, ndax loolu lu mën a nekk la, ndax sëñ Moussa Niang Kollu moom ngay dégg fii la yenu woon bascule boobu ngay dégg ci kër gi, yóbbu ko Gébb Fall. Gébb ak fii 45 kilomètres la. Xam nga bascule mooy jàllo yi natte ay mat ak yooyu, loolu fii la ko yenoo woon. Léegi nag bi mu ñëwee fii nag, moom Yéli Manel Fall moo ko dalal. Bi mu ko dalalee nag foofu daal lëndëma lëndëmu biir, ci la jógee foofu nag daal di dem sanc fële, tudde ko Madinatul Munawwara, daal koy sanc 1915 la ko sanc. Da koo sanc tuuti nag peste bi fekk ko fa. Léegi mag ñi nag daal ni ko mu ñaan ko mu toxu, moom mu xamal leen doonul koy daw dee. Ci la mag ñi day wax ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal koy jox ndigal ni ko mu randu fii sow bi, daal koy jox ñetti ëmbi suuf, lenn li mu def ko ci biir jàkka ja, lenn li mu def ko ci fii biir kër gi, lenn li mu def ko ci jëmmi almeer yooyu, daal koy rëdd ak benn satal la daf koy almeer. Nee nañ nag bis boobu ba mu demee ba foofa daa jub dem ba jub almeer ya taxaw, ndax maam Cheikh dañoo wax ne daa bokkul ci nit yàlla yi nga xam daa dugg ci ay almeer. Nee nañ ba mu demee ba taxaw nag ci almeer yi, nee na daa nuyu waa almeer yi, waaye tëluñu koo fay ndax bëgg. Nee na ci la jekki-jekki ne ah doom bismillahi jàmba bi ñetti yoon, daan ni bég ba tëlu leen a fay du yoon. Boobu waa barzaq la doon waxal. Daan ni gees mag ñi, daan ni waa dëkk bii day maa ngi leen di nuyu, waaye dañoo bég ba tëluñu maa fay, waaye day sama géej gi day jën woo xam ne dugg na ci dana raw. Daal di jël wetu ndeyjooram, boobu mi ngi ci àll yi. Turu géej googu tamit moo sabab fi mu doon boo duggoon ci almeer yi fii may waxee ak yow, da ngay fekk bàmmeele ay xor yu dund ñoo leen di war, mooy xor yi ne ci géej gi ñoo fa ne, te foofu géej jegew fa, ndox jegew fa, waaye loolu rek la suñu borom barkeel turu géej gi. Léegi nag ba mu demee ba dugg ci kër gi nag, ci la daje woon fere yëpp ci biir kër gi, mooy mag ñëpp, muy toog di waxtaan ak ñoom. Ba muy waxtaan ak ñoom ba àgg si tof ak morom ñaata at la magantee nag, mag ñi ni teg, mu laaj leen ko benn yoon, laaj leen ko, laaj leen ko ba muy ñetti yoon, ndax moom ñetti yoon la doon wax, mag ñi doo koy tontu, mook Sëñ Tuubaa ko bokkale woon. Sa ñetteel ba yoon ba la ko mag ñi doo koy xamal ni ko ñun day faal, ñun de ñetti at lañ ca xamoon. Mun leen xalaas jamono ju ma néew sëñ Bàmba néewu ci ndaw jamono ju lëndëm boobu sëñ Tuubaa jiitoon na ko 3 at. Nee na ci la jékki-jékki ne day waaye su ma fi jógee nan ngeen def Moussa Fall saa moom. Boobu sëñ Modou Moussa Fall la doon wax. Nee na mag ñi ni tekk. Nee na mu laaj leen ko, laaj ci ñetteel bi yoon ba leen xam ne bis boo xam ne jógee naa fi, képp koo xam ne toppoo ko, soo ñëwee fekk ma fee danaa dagg sa ndigg. Mag ñëpp daal di maase ni ko Fall xanaa topp ko, xanaa topp ba mu ñetti yoon. Ca la leen bàyyee daal di dugg si néeg bi. Bi muy dugg si néeg bi ne sëñ Saliou Niang moom la waxoon mu toog ci Dakar boobu déglu ko. Sëñ Saliou nee nañ boofu na fi 3 fan yoo xam def na ko ab toogaayam, comme dama wuti lu muy lekk wala lu muy naan, ni jaay sëñ Modou Aminta. Nee nañ maam Cheikh dugg na ci néeg bi tamit 3 fan yoo xam ne lekk dugg fi, ndox dugg fi, te mag ñi gisuñu ko. Nee nañ ci ñetteelu fan bi la sëñ Baye Cheikh Dia moom la sëñ Bassirou Mbacke yebal. Ba sëñ Bassirou ba mu ñëwee, Baye Cheikh mi ngi fekk Baye Saliou Niang boobu foofu. Mu ne ko man de ku tedd ki laa soxla, maam Cheikh. Mu ne ko man de 3 fan nga ni dégg mu ko mu yëngu, tàmmu ñu digal juga fii ñu toog. Nee na ba muy wax loolu, maam Baye Cheikh Dia tamit daal jaayante ne kon du ma dellu mukk sëñ Bassirou ne ko gisuma maam Cheikh. Ba muy loolu kàddu ga bay daanu la ci 3 fan ya, ca la maam Cheikh di génn ci néeg bi ñëw ba foofu ci Dakar ga. Ba mu ñëwee rek daa jaar ci turu Baye Cheikh Dia ne ko xanaa sama sang be leen sëñ Bassirou? Mu ne ko waaw. Mu ne ko addoom yegsil. Ñoom ñaan ñu jiitloo ba ci jëmmi néeg bi. Nee nañ toog nañ fi ak diir goo xam ne maam Cheikh waxut, Baye Cheikh Dia waxut. Nee na maam Cheikh jékki-jékki jaaral ci turu Baye Cheikh Dia ni ko Cheikh Dia, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Cheikh Dia, mu ne ko Mbakke ba muy ñetti yoon. Mu ne ko barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo, barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo, barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo. Ñetti baat yooyu la ko wax, daal koy joxoñ benn palaat su ndaw soo xam ñetti xari basante ñoo ci nekk. Mu ne ko jëlal lii, ku nekkoon barsàq moo ko doon barkeeloo. Nee na Baye Cheikh Dia daa jël xar basante bi sex ko. Nee na da koo sex rek yaram bi commencé bàyyi seddu guy, mu xam lii bàyyi ko ci àdduna bi. Mu ne ko ah doom, boo demee nga ne sama sang bu tedd bi sëñ Basiru nee ko muy egsi. Baye Cheikh nee nañ daa xelu ndaw ndaxu tiitaange dem wooyu sëñ Basiru Mbàkke. Ba sëñ Basiru ñëwee ci néeg bi, moom la sëñ Moussa Nawel xam nga ko, moom la wax keroog bi mu fi ñëwee, mi ngi koy wax naan maam Cheikh bi muy ñibbi waat àjjana mi ngi jël boppam teg ko ci kaw sëñ Basiru. Waaw, sëñ Cheikh ndigal daani bi mu jëlee bopp ba teg ko ci kaw sëñ Basiru, nee na daa siggi xool sëñ Basiru Mbàkke, sëñ Basiru xool ko, mu ne ko damaa bëgg nga yóbbu ma Touba, waaye bis boo ma ko defalee bis dana ñëw danaa dajale yoonu murid ba mu dajaloo ma teg ko sa loxo. Mooy sëñ Muntaxa mi tey. Léegi ñibbi gi mu ñibbi waat àjjana ci kaw sëñ Basiru, nee na taalibe gi nekkoon ci maam Cheikh ci la am lu ruus sëñ Basiru Mbàkke. Léegi nag après ci lañ gas jëmmi néeg beeg yooyu bant yëpp ñu daal koy gas dugal ko ci biir suuf si. Loolu sëñ Cheikh ndigal moo ko wax. Ki nga xam ne nag moo fekk woon dem gi moom nee na maam Cheikh 3 fan yi mu tëju woon, nee na ñibbi woon na, demoon na, waaye yónnee nu sëñ Tuuba, doomi sëñ Tuuba loolu lan bañ a neenal. Moo tax bi mag moomu ñëwee mënu ko.
Lii ku nekkoon barzaq ko doon barkeeloo. Léegi nag ci lañ gasee néeg bi ba mu xóot rek, ñu daal koy dugal ci biir suuf si, daal koy gas dugal ko fi. Bant yeeg yëpp dañ koo gas dugal ko ci biir néeg bi. Waaw, fii daal la ñibbee àjjana moom. Waaw, moom fii la ñibbee àjjana. Mën nañ koo kii ngeen demaale.
La ilaha illallah. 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 La ilaha